Aja sama gars yi, aja sa boy football yi, aja daanaan yi, bégg naa leen, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen baalaax, di leen baalaax, di baalaax képp ko xamante yaa ngi bëggee football ak bépp musulman. J'espère que ñëpp yéen a ngi si jàmm, alhamdulilah. Xam ngeen sama yaram daa tàgg. Guardiola dafa dugg kër kulunaay, fu la dugg fekk fa li fa gën a baax, nee na da koo soxla. Te xam ngeen ne Guardiola, équipe bu mu mën a dem, lépp lu mu fa soxla dañ ko koy jox. Bayern dañ ko ko defal, Barça sax daf ko doon defal loolu, City daf ko koy defal. Nee na nag Pedri rek la gis comme remplace Kevin De Bruyne. Te De Bruyne xam ngeen ne moom day dem Al Nassr, parce que Al Nassr depuis yàgg na mu ngi ci dossier. Maa ngi leen ko doon expliquer ci sama yenn vidéo. Moom nag nee na kenn kese dong rek la soxla actuellement ci football bi, mooy Pedri Gonzalez mi nga xam ne doo xam milieu de terrain lum la ci, doo xam six la, doo xam ab relayeur la, doo xam meneur la, doo xam lum doon. Nee na daal Pedri képp dong la soxla. Te xam naa ne kër kulunaay la dugg. Yéen fàccu leen benn bu ma fi duggee, man ak waa Marseille soxla Lamine Yamal. Xaaju guddi la ma gaa yi yee, tegal ma alxatari. Man génn naa ci dossier Lamine Yamal. Dama leen waxoon gaa yi ñu leen bind leen Yamal à Marseille, mais loolu génn naa ci ba set wecc. Kër kulunaay nag la sawaay dugg, nee na nag Pedri la soxla. Noo leen ko gisee, war na mën a nekk wala warul mën a nekk? En tout cas li ci mën a am ba mooy xolu Barcelone yi la laal, xolu catalan yi la laal. Waaw, te moom lu mu mës a bëgg nag réussir na ko. Ay sa abonné bu sama commentaire, surtout partager. 100 000 abonnés gars yi, tuuti ci des ñu yeggale ko incha Allah. Let's go. Ay sama gars yi, ay sa boy football yi, ay daanaan yi, bégg naa leen, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen baalaax, di leen baalaax, di baalaax képp ko xamante yaa ngi bëggee football ak bépp musulman. J'espère que ñëpp yéen a ngi si jàmm, alhamdulilah. Xam ngeen sama yaram daa tàgg. Guardiola dafa dugg kër kulunaay, fu la dugg fekk fa li fa gën a baax, nee na da koo soxla. Te xam ngeen ne Guardiola, équipe bu mu mën a dem, lépp lu mu fa soxla dañ ko koy jox. Bayern dañ ko ko defal, Barça sax daf ko doon defal loolu, City daf ko koy defal. Nee na nag Pedri rek la gis comme remplace Kevin De Bruyne. Te De Bruyne xam ngeen ne moom day dem Al Nassr, parce que Al Nassr depuis yàgg na mu ngi ci dossier. Maa ngi leen ko doon expliquer ci sama yenn vidéo. Moom nag nee na kenn kese dong rek la soxla actuellement ci football bi, mooy Pedri Gonzalez mi nga xam ne doo xam milieu de terrain lum la ci, doo xam six la, doo xam ab relayeur la, doo xam meneur la, doo xam lum doon. Nee na daal Pedri képp dong la soxla. Te xam naa ne kër kulunaay la dugg. Yéen fàccu leen benn bu ma fi duggee, man ak waa Marseille soxla Lamine Yamal. Xaaju guddi la ma gaa yi yee, tegal ma alxatari. Man génn naa ci dossier Lamine Yamal. Dama leen waxoon gaa yi ñu leen bind leen Yamal à Marseille, mais loolu génn naa ci ba set wecc. Kër kulunaay nag la sawaay dugg, nee na nag Pedri la soxla. Noo leen ko gisee, war na mën a nekk wala warul mën a nekk? En tout cas li ci mën a am ba mooy xolu Barcelone yi la laal, xolu catalan yi la laal. Waaw, te moom lu mu mës a bëgg nag réussir na ko. Ay sa abonné bu sama commentaire, surtout partager. 100 000 abonnés gars yi, tuuti ci des ñu yeggale ko incha Allah. Let's go.
Heureux tout à l'heure dans l'exercice.
Allez, allez.
Sadio Mané, la course d'élan de Sadio Mané.
Toute la soirée. C'est Vinicius Senior. C'est Vinicius.
Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré avec le bras de réussite qui